Képp koo xamante ni si nekkul woon victime, yow waroo wax ci li nga xamante ni si moo di loi d'amnistie bi. À ce que je vois, Thierno Alassane Sall moom nekkul woon victime ci jamono jooju, amul woon benn élément bu nga xam ne wala ku bokkoon ci parti bu nga xamante ni si faatu nga ci wala am nga ci gaañu gaañ ci mbir mi, kon moom amul droit wax ci. Alors est-ce que kon mën nañoo jàpp ni victime yi tey ñoom sañu ñoo wax ndax jox leen a ndàmpaay ba noppi?
Ban Amadou Ba moo ko wax?
Amadou Ba dafa Pastef, bien sûr.
Thierno Alassane Sall di sénégalais.
Ah oui, wax dëgg yàlla.
Di député du peuple.
Man sax victime laa ci mbir yi.
Waaw, yow ma ne la fii tout le monde, ñun ñëpp ay victime lañu. Ñaar fii suñu njaboot gi dañ daan tiit jamono jooju. Am na ci ñoo xamante ni seen doom daawul jàngi. Fii tout le monde était victime laa la wax. Économie réew mi ne woon ndërmeelu. Fii lañ fi tëjoon connexion, doo am accès ci connexion. Am na ci ñoo xamante dañ doon ci vente en ligne la ñuy def. Jamono jooju mënuñ ko woon def, amuñu woon sax fu revenu bi ñuy liggéeyee.
Ah
Donc tey yow nga ñëw taxaw fi naan ay ku nekkoon ci projet bi mooy wax ak ay ku kii dal waroo ci wax. Waaye yow non, man ñii dama xamul seen xel yi, man xaw ma dañ cee sol kaani wala dañ cee wis poobar ba amatuñu fu ñuy xalaatee. Man dama daal, man pouvoir boo ci yéegee xaw ma man lan day soppi xel quoi.
D'accord.
Ñoom yow bi ñu fi nekk opposition lu ne wax nga ko.
Tax loi d'amnistie bi.
Waaw.
Ñoo xoon bëgg ñoo ñu joxoon, ñu leen joxoon bëggatuñu léegi. Kon
Waaw. Ñoom ñoo fi taxawoon, lu ne wax nañ ko. Ah, Amadou Ba boobu plateau bu plateau sur plateau jinne toog na fa wax lu nekk. Boobu nekkul, amul woon benn poste de responsabilité. Tey un député du peuple boo xamante ni c'est un représentant du peuple, Thierno Alassane am droit pour yóbbu loi wala pour yóbbu kii, parce que dañ ko takkal grade, takkal ko drapeau wu Assemblée nationale. Mu am ay sénégalais yu mu fay représenté. Plus de 60 000 sénégalais la fay représenté, parce que député bu nekk, je pense que tu représentes 60 000 sénégalais. Ñëw nga taxaw fi naan ñu ay kii moo war a wax ak wala kii moo war a wax lu ñuy def. Xam nga loolu moo lan la? Mooy mathéisme bi. On est dans un pouvoir boo xam ne mathéisme lay def.
Ndàmpaay gee tax.
Ma ni mathéisme dong la ak ku bokkul ci projet bi, parce que boo demee ba dégg un ministre bu taxaw naan la diw bu fekkee moo ko sàcc moo tay, teg ba léegi kenn sanctionné wu ko, kon nga xam ne mathéisme dong la. Ministre moo ko wax de, dégg nga ko noonu.
Bien sûr.
Bu taxaw ne ñu jiiñ nit alalu réew mi, mu ne donte moo même bu fekkee moo ko def, moom atte na sax moom. Nee na même bu ëllëgee ñu ne ñu jàpp ko ni moo ko def moo tay. Kon kay maa tey kon bu subaa ñoom tam bu ñëwee pour installer, man day damay tiit sax ci ñoom seen njoñ yi taxaw fi naan dañu indi dictature. Ñoom daal kenn warul wax, ñoom kenn warul indi xalaat, kenn warul wax sa xalaat ci réew mi, kenn warul joxe sax. Ñoom daal ñoo war a di buum di buum mi. Waaye yow ñii xanaa ñoom ay rakku yàlla lañ wala ay rakku yonent bi lañ, wala yàlla daf leen ne dafa am yonent yu bees yu ñu yónni fii ba nga xamante ni kenn warul wax, ñoom ñooy jëfe. Yonent bi sax daan laaj xalaat doomu aadama yi, di jëlee ci ñoom xalaat pour mën a jël ay décision. Mais yow bëgg a toog naan yow te moom bërki démb fii la fi toog ak Pape Malick Ndour, xaw na ko rey ci plateau. Moo lay wan ni xam-xam yi bokkul. Man jour boobu laay doo xam ni man maa laay doog a ràññee xam-xamu Pape Malick Ndour, parce que Pape Malick Ndour man daaw ma ko dégg ci ay plateau jamono yi Macky Sall, ma daan dégg rek mu nekk ci politique bi, mais daaw woon indi ci xam-xam. Mais plateau bi mu njëkk a toog TFM jàkkaarloog kooku noonu, femme bu jigéen boobu, Maïmouna Bousso ak kooku Amadou Ba boobu. Mais jour boobu noonu benn personne ci ñoom ñaar xaw na leen a dajji, jàngal leen ci xam-xam. Ba ci fan yi yaa ngi ko gisaat ci bi kii bi génnee rapport Cour des comptes bi, mu génn di leen démonter pièce par pièce. Ci laay doog a xam ni nag Pape Malick Ndour, ma reconnaître ni amaana xam-xamam mu ngi fi. Mais ñii ñoom dañuy jàpp ni ñoom rek a xam, ñoom rek a mën, ñoom rek a war a joxe seen xalaat, ñoom rek a war a jëfee. Non, Sénégal da ngeen ko bokk ak ay sénégalais. On est 18 millions de sénégalais, 2 millions de sénégalais ñoo leen voteel. Kon y a 16 millions de sénégalais yoo xamante ni ñii dañoo abstenir, ñii amuñu carte d'identité, ñii opposition bi lañu voteel. Kon nag bu leen jàpp sénégalais yi foog ni yéen a moom Sénégal quand même.
D'accord, ok, merci beaucoup élément Ba. Je vous rappelle yéen seen émission les grandes questions, fas yéene traité li nga xamante ni si moo di les questions de l'actualité. Alors ginnaaw loolu dinañ wax ci li nga xamante ni si moo daal di ñeel situation économique délabrée, niveau de vie très faible même au Sénégal, fépp a metti. Loolee waral nga xamante ni si moo di.